Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha, incha Allah, nasihatu nabawi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: man arda nnaasa bi saxatillahi wakkalahu llahu ila nnaasi, wa man arda llaha bi saxati nnaasi kafaahu llahu maunata nnaasi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man arda nnaasa, képp koo xam ne yaa ngi gërëm nit ñi, bi saxatillaahi, ci mer ak Yàlla, wakkalahu llahu ila nnaasi, Yàlla ne la bàyyi ak nit ñi. Waaw, Yàlla ne la bàyyee jëm ci nit ñi. Waaw, maanaa su fekkente ne yow attan nga mer ak Yàlla, maanaa nga jëndee ko mer ak nit ñi, maanaa nga ragal nit ñi mere la, dégg nga, ba nga def loo xamante ne mer ak Yàlla nga ciy amee. Yonent bi nee na man dama Yàlla ne Yàlla dina la bàyyee ak nit ñi. Kon bu kenn xool lii neex nit ñi, dégg nga, fekk loolu du lu Yàlla gërëm wala loo xam ne boo ko defee Yàlla mere la ci, te yow li tax nga koy def mooy yaa ngi wut lu neex nit ñi, yaa ngi dégg, su boobaa Yàlla, yonent bi nee na Yàlla daf lay bàyyi ak nit ñi, te nit ñi su boobaa duñ la jëmee fenn fu dut, dégg nga, mbugalam Yàlla mu metti rek, parce que du nit ñi ñoo la bind, waaye Yàlla moom moo la bind. Mu ne man ardallaha, képp koo xam ne gërëm nga Yàlla nag, bi saxatin naasi, ci loo xam ne dafay merloo nit ñi, dégg nga, nga def loo xamante ne mooy li Yàlla gërëm, nit ñi mere la ci, dégg nga, mu ne kafaahu llahul maunata naasi, Yàlla dina la fegal, dégg nga, ay baag nit ñi ak seeni jafe-jafe. Dégg nga, loolu nag lu jara bàyyi xel la. Waaw, parce que tey bëri na nit ñoo xam ne lu neex nit la ñuy topp, yaa ngi dégg, ba def loo xam ne Yàlla gërëmut ko. Dégg nga, loolu du lu baax. Seetal li neex Yàlla nga def ko, wëlis li neex nit ñi. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaan na ne, mu ne man humaani laa yashbaani taalibu ilmin wa taalibu dunya. Mu ne ñaar ñu fuqale ñii, man hum mooy koo xam ne dangaa fuqale, bëgg a lekk, bëgg a lekk ba, dégg nga. Mu ne ñaar ñii duñ suur mukk, dégg nga, laa yashbaani, mu ne duñ suur mukk. Kan ak kan? Mu ne mooy taalibu ilmin, sàkkatu xam-xam. Sàkkatu xam-xam warta suur, warta doyal, dégg nga. Dëgg-dëgg sàkkatu xam-xam waxtu wu nekk war nga di sàkku xam-xam. Moom la Baay di wax ne, mu ne dëgg-dëgg aarifu billahi, dégg nga, wali Yàlla, mu ne mooy koo xam ne dangaa naan géej yëpp ba noppi ngay yalxat. Yalxat mooy ni xaj di génnee làmmiñam mel ni ku mar. Mu ne maanaa aarifu billahi dëgg noonu lay mel, dafay naan géej yëpp ba noppi di yalxat, di wan, di wax ne man maa mar, man maa mar. Mu ne kooku mooy aarifu billahi bi, dégg nga. Kooku nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam di jàngale, mu ne ñu fuqale ñii duñ doyal, duñ suur mukk, dégg nga, mooy taalibu ilmin, mooy sàkkukatu xam-xam. Ku sàkku xam-xam waroo doyal, dégg nga, ci xam-xam. Waxtu wu nekk na nga naan mboolem xam-xam yi, waaye ngay wax Yàlla ndax am naa ndollal, am na ndollal, dégg nga. Su boobaa nag nga dégg Yàlla ne wa inna ladayna mazid, man am naa ndollal, dégg nga. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon. Yonent bi bi mu demee ba wax yoom arrêté, yaa ngi dégg, Yàlla wàccatul wax yu ci moom, dégg nga, da nga dégg mu ne xéefari di ko ñaawal ne Muhammad kat, dégg nga, yàllaam ji daf koo bàyyi. Mu xaw a jaaxle nag. Léegi nag ci la Yàlla wàcce woon suratu duha boobu naan ko maa waddaaka rabbuka wa maa qalla wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko maa waddaaka, sa boroom bàyyiwut la, maa waddaaka rabbuka, sa boroom bàyyiwut la, wa maa qalla, te wonut la ginnaaw itam, wala al axiratu xayrun laka min al ula, na nga xam ne sa lu njëkk li itam, dégg nga, sa lu mujj li kon moo lay gënal sa lu njëkk li. Amaat na itam sa boroom dina la jox dolli la ba nga gërëm, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa boroom dina la jox ba nga gërëm. Foofu nag la ko Yàlla waxoon ne wa qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rabbi zidni ilman, yow Yàlla dolli ma xam-xam. Nga gis ne kon xam-xam duut lu ñuy doyal. Waxtu wu nekk nit ki war nga di sàkku Yàlla dolli ma xam-xam, Yàlla dolli ma xam-xam, parce que mooy baasu bépp mbaax, mooy baasu bépp kowe, mooy baasu lépp loo xamante ne ak ceng la, dégg nga. Ak lan? Wa taalibu dunya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne sàkkkatu àdduna itam du doyal. Foo fekk nit kuy sàkku àddina, lum am am, bu yóbbu mu am ay milliards milliards, sol ay compte ba mu fees, waaye keroog la gën a mën a sàkku àddina, kooku itam du doyal mukk, dégg nga. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñun daal bu ñuy sàkku, nañ sàkku ñi nga xamante ne moom mooy xam-xam, dégg nga. Àdduna bi su ñëwee nag bokk ci baax na, parce que yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, Yàlla daf ko indil ñaar. Dafa sàkku ci Yàlla kon ñett. Dafa sàkku ci Yàlla nguuru Israël, mu sàkkuwaat ci Yàlla nubuwatu, mu sàkkuwaat ci Yàlla itam xam-xam. Yàlla ne ko ñaar yii nag du ma la ko jox, benn rek laa la ciy jox, te bu ma la ci joxee benn, du ma la jox beneen bi ci des, dégg nga. Léegi nag tànnal boo ci jël. Seydina Suleymaan alayhi salaam mu tànn xam-xam. Bi mu tànnee xam-xam, Yàlla gërëm na ko. Yàlla ne ko xam-xam bi nga tànn moo la may alal, may la nguur, waaye moo lay may itam nubuwatu. Parce que nubuwa, Yàlla du yónni ab yonentu bu xamul dara de. Yàlla fu mu yónni yonentu rek, yonentu boobu boroom xam-xam la, yaa ngi dégg. Kon xam-xam mooy base lépp, dégg nga. Bëri na itam ku am xam-xam dëgg, dégg nga, dina nekk borom alal, waaw, parce que xam-xamam bi moom moo koy indil alal. Kon nañ ci bàyyi xel, dégg nga. Moo tax ñaar ñi duñ doyal mukk, mooy sàkkukatu xam-xam ak sàkkukatu àddina. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al mujahidu man jahada nafsahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mujahid daal, maanaa jihaad kat, mooy koo xam ne yaa ngi jihaad ci sa bakkan, yaa ngi xeex ak sa bakkan. Kooku mooy mujahid, kooku mooy jihaad kat, dégg nga. Waaye jihaad kat boo xamante ne yow da ngay topp rek di bombarder nit ñi, dégg nga, di rey nit ñi, loolu yonent bi bam ko teree ca xare Badar la woon. Xare Badar la joxe lancement jihaad jeex na, dégg nga. Te loolu mooy lan? Rajaana min al jihaadi al asxari ila al jihaadi al akbari. Dellu si nañ ci jihaad bu ndaw bi, ñu ngi jëm ci jihaad bu mag bi. Qiila ya rasulallah, wa mal jihaadul akbar? Dégg nga, saxaaba yi ne ko yow yonent bi, waaw, lan mooy jihaad bu mag bi? Mu ne mooy jihaadu nafsi, mooy xeex ak sa bakkan. Ci lañ waroon a xam ne xeex ak ngànnaay jeex na bi yonent bi defee déclaration boobu noonu. Moo tax jamono ji képp kuy def de maanaam xeex ak ngànnaay te nga ne da nga koy xeexee jihaad ci l'islam, da ngay daanu, parce que waxu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Te loolu boo seetloo ci ginnaaw Cheikh Tidiane radiallahu anhu, da ngay gis doomam Seydi Mouhamad Kabir dafa takkoon xare di xeex ak Turquie yi nga xam ne ñoo nekkoon Algérie te doon xeex tarixa Tidiane ya, dégg nga. Waaye ba mu demee pour xeex ak ñoom, dégg nga, foofu la bakkanam waddee, dañ ko rey. Biñ ko reyee ba noppi, rakkam Seydi Mouhamad Habib dafa takkaat xare pour dem xeexiwaat encore, mu continuer waat guerre bi. Waaye ci la ko Seydi Ali Tamasini ne ko bàyyi leen xeex bi, dégg nga, su ngeen bëggee xeex na ngeen téye seen kurus, dégg nga, ngeen def xeex ak kurus, jaamu Yàlla, tudd Yàlla, ngeen xeex ak seen bakkan yi, waaye xeexu jihaad yi nii jeex na. Loolu nag Tijaan yi itam war nañ ci bàyyi xel, dégg nga. Loolu nag loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne al mujahidu, mu ne jihaad kat man jahada nafsahu, mooy kii xeex ak bakkanam, loolu mooy jihaad kat. Beneen bi yonent bi mu ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, dégg nga, wal muhaajiru man hajara ma naha Allahu anhu, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mu ne al muslimu, jullit daal, man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, mooy koo xam ne da ngay may jullit ñi jàmm ci sa làmmiñ ak ci sa loxo. Kooku mooy jullit. Jullit mooy koo xam ne doo lor jullit ñi ci sa làmmiñ, doo lor jullit ñi itam ci sa loxo, dégg nga. Waaye muhaajir mooy ki gàddaay itam, mooy koo xamante ne da ngaa gàddaay lépp lu Yàlla tere nga gàddaay ko, kooku daal mooy ku gàddaay. Waaw, al muhaajiru man hajara man nahallahu anhu. Dëgg-dëgg ku gàddaay mooy koo xam ne da ngaa gàddaay, da ngaa woon ginnaaw lépp lu Yàlla tere, dégg nga. Jullit itam mooy ki may jullit ñi, dégg nga, jàmm ci sa làmmiñ ak ci sa loxo, bul lor jullit ñi, dégg nga. Waaye tey hadis bi buñ ko doon peser, ñu bëri tey nekkatuñ jullit, parce que tey jullit ñi ñoo gën a yàkkamti di lor seen moromu jullit ci seeni làmmiñ. Nga koy jëw, di yàq deram, yaa ngi dégg, wala nga koy def lu bon ci sa loxo, soit nga liggéey ko lu bon, wala nga dóor ko gaañ ko, wala nga rey ko, jël paaka jam ko, wala jël fetel dóor ko ci kawam, wala yu demee noonu, dégg nga. Kon yow boo ne jullit nga, doo jullit, parce que al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy ki may jàmm jullit ñi ci làmmiñam ak ci loxoom, dégg nga. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yonent bi waxaan ne itam ne al muminu Man aminahu naasu, mu ne dëgg-dëgg ku gëm Yàlla mooy ku nit ñi wóolu, koo xam ne nit ñëpp la wóolu, kooku daal mooy dëgg-dëgg ku gëm Yàlla. Loolu nag yombut. Waaw, ku nit ñëpp wóolu, loolu moom yombut. Waaye daal fexeel ba nga góorgóorlu nit ñi wóolu la ñu ci gën a bëri. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo tax ñu tuddee ko al amin, Muhammadul amin. Xéeféer yi ñoom ñoo ko tuddee woon Muhammad ku ñu wóolu ki. Lu tax? Parce que lépp luñ ko mës a dénk ci alal, noonu la leen koy dellooye. Waaw, waaye tey da ngay gis ne nit dalay dénk 1000 francs, 1000 francs ba mu la delloo, bu fekk bu mu la dénk bu dee bu bees la, boo koy laajtewaat 1000 francs, yeneen yu màgget la lay jox. Te pourtant yow yi nga ko joxoon yu bees tàq la woon. Dégg nga, bu lay delloo nag war naa delloo yu bees tàq, waaye warul laa delloo yu màgget, parce que dafay firi ne yam ko joxoon yow moom am na fu mu leen dugal. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel. Kon ki nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg ku gëm Yàlla mooy koo xam ne nit ñëpp la wóolu. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon ca Makka. Même xéefar yi wóolu woon tewuñu woon seen biir, waaye wóolu woon nañ Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ñoom dañ ko doon weddi, wóolu woon nañ ko. Kon kenn ku nekk na nga bàyyi xel ci loolu. Yonent bi waxaa ne laa imaana li man laa amaanata lahu, mu ne ngëm Yàlla nekkut ci ku amut kóllëre. Foo fekk ku amut kóllëre, dese naa gëm Yàlla, kooku ngëm Yàlla nekkut ci moom. Loolu nag buñ ko doon pesé waat moom itam dina jafe jamono jii de. Nit koo xam ne amut kóllëre, nit koo xam ne loo ko defal mu nëbbu ko, feeñal yow maanaam sa mbon. Nit koo xam ne loo sonn ci moom mu nëbbu coono ga, dégg nga, feeñal boppam, wane boppam. Nit koo xamante ne jamais mu taxaw di wax ci yow lu rafet, donte yow mus ngaa def ci moom lu rafet, wala sonn nga ci moom, wala am na loo xamante ne dox na seen diggante, nga ji ko ci mbaax, au lieu que mu war a feeñal loolu noonu, waaye mu jël loolu nëbbu ko. Bàyyi da daan wax ne al ihsaanu laa ujazihi bi nisyaani, mbaax man duma ko fayee fàtte. Loolu la Baye doon wax, dégg nga. Tey nag ñu bëri lépp loo leen defal lu baax, tey ñu nëbbu loolu noonu, jamais ñu feeñal lu mbaax googu noonu, dégg nga. Au contraire, yow la ñuy jéem a nëbbu pour jéem a feeñal seen bopp. Loolu nag la yonent doon wax ne laa imaana li man laa amaanata lahu, ngëm Yàlla nekkul mukk ci koo xamante ne amul kóllëre. Nit dafa war a am kóllëre, nit ku baax dafa war a am kóllëre, dégg nga. Wala diina li man laa ahda lahu, mu ne amut diine itam koo xamante ne du sàmm kóllëre, du sàmm pacte. Nga signé ak moom pacte mu bañ koo sàmm, te loolu bari na, dégg nga. Pacte yi nag bokk na ci diine l'islam, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, pacte la, te nit du sàmmante ak, maanaam du sàmmante ak loolu noonu, dégg nga. Pacte itam bokk na ci ñëw nga jël tariqa tijaaniya, ñu ne la boo ko jëlee doo ko bàyyi ba ngay dee, nga ne waaw. Doo tux, nga ne waaw. Doo naan, waaw. Doo fen, waaw. Doo ziyaare ji benn wali Yàlla bu du tijaan nga sàkku ci moom ngërmande Yàlla, nga ne waaw. Del julli sa waxtu juróom, waaw. Respectel say waajur, waaw. Del ziyaare ji sa sëriñ mi la may wirdi tijaan, nga ne waaw. Bul di opposé wu ci lépp loo xamante ne wax na ko ci mbaax wala ci lu jëm ci diine. Bul di opposé wu sa sëriñ boobu noonu, moo xam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Ci lu feeñ mooy nga taxaw opposé wu ko, ci lu nëbbu mooy nga opposé wu ko ci sa xol, nga ne waa nangu naa loolu. Waaye nga dem ba yàgg, pacte yooyu nga signé woon yëpp, signé tootu ci dara, nangootu ci dara, sàmmootu ci dara, dégg nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow amoo diine, nekkoo ci diine, te ku nekko ci diine rek xéefar nga. Moo tax mu ne wala diina li man laa ahda lahu, dégg nga, amu diine képp koo xamante ne manta sàmmwante ak pacte yi nga xam ne yaa ngi koy signé wante ak sa nawle. Moo xam signé wante nga ko ak Yàlla, moo xam signé wante nga ko ak yonent bi ci diine l'islam, moo xam Cheikh Tidiane ci tarixa Tidiane, moo xam Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci fayda Tidiane. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee ñu bàyyi xel ci loolu. Yonent bi waxaane ne laa tudhiri shamatata li axiika fa yarhamuhu llahu wa yabtaliika. Laa tudhir, bul di feeñal, shamatata li axiika, maanaa ndokkowoo, dégg nga, ci sa mbokk, dégg nga, fa yarhamuhullah, moom Yàlla dina ko yërëm, wa yabtaliika, Yàlla fitnal la yow, dégg nga. Bul di feeñal di ndokkoo sa mbokk. Sa mbokk dara dal na ko, dégg nga, ci jafe-jafe, dara dal na ko ci kii, yow nga ndokkoo ko, ndokkoo ko ci loolu noonu, dégg nga, ba feeñal loolu noonu. Masalan diw accidenté na, nga ne ñaw diw dina xam ne duma moroomam, dégg nga, diw, te fekk da ngeen amoon benn jafe-jafe tuuti rek, nga ne diw dina xam ne duma moroomam, diw nangam ak nangam, yaa ngi dégg. Loolu bu koy feeñal, mu ne kooku noonu Yàlla dina ko yërëm. Waaw, kooku ngay ndokk noonu, Yàlla dina ko yërëm, waaye wa yëpp lii ka, waaye yow Yàlla dina la nattu, foo jaar Yàlla teg la nattu. Waaw, moo tax bu ñuy ndokkuwu, bu ñuy ndokkuwante, waaw, bu ñuy ndokkuwante. Waaw, beneen bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne laa xayra fi suhbatin wala fi suhbati man laa yara laka misla ma tara lahu. Mu ne laa xayra, jàmm nekkut, fi suhbatin, ci àndandoo boo xam ne man laa yaraa, maanaa du la gisal mukk, lakka ñeel la yow, misla ma tara lahu, li nga xam ne moom lay gisal boppam. Mu ne loolu du àndandoo. Àndandoo daal mooy koo xam ne la muy gisal boppam, la muy yéene boppam, mu gisal la ko, yéene la ko. Waaye koo xamante ne yaa ngi ànd ak moom te moom li muy gisal boppam, li muy yéene boppam, yéenewul la ko. Moom bëgg na kër gu baax waaye bëggalul la kër gu baax. Bëgg na oto bu rafet waaye bëggalul la oto bu rafet. Bëgg na njaboot gu barkeel waaye bëggalul la njaboot gu barkeel. Dégg nga, lépp lu mu bëggal ci boppam ci mbaax, yow bëggalul la ko, te mu ne da ngeen di ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne du loolu mooy ànd. Àndoo du loolu. Àndoo li nga bëggal sa bopp, dégg nga, loolu nga war a bëggal sa morom. Yaa ngi dégg? Loolu nag lu jar a bàyyi xel la, surtout jamono tey ji, dégg nga, waaye surtout ci sëriñ si itam nag, surtout ci sëriñ si. Sëriñ li ci gën a bëri dañoo iñaan, duñ yéene bo seen, maanaam duñ yéene mukk seen àndandoo yi la ñu yéene seen bopp. Waxtu nekk rek ñu ngi bëgg a jàppee seen àndandoo yi nekk seen jaam, topp leen rek. Waaye ñoom daal liñ war a, maanaam seen jaami, maanaam seen taalibe li ñu war a am, dégg nga, ñoom duñ leen ko yéene. Loolu lu jar a bàyyi xel la te lu am la. Waaw, loolu borom xam-xam yi waxtaan nañ ci, wax nañ ci lu bëri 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 bëri. Moo tax nit ki sooy ànd ak moom, la mu yéene boppam na la ko yéene, la mu bëggal boppam na la ko bëggal, dégg nga, fa mu bëgg a teg boppam itam, dégg nga, na la fa teg, dégg nga. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Moo tax benn bis Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ngi jàngale, di jàngale, di jàngale, di jàngale ci xam-xam, di jàngale, dégg nga, ba noppi ëlbatiku ñëwaat ci yare bi ci xam-xam, dégg nga, yare bi ci yéegi nit ñi ci Yàlla. Am benn kilifa diine bu ko gane si woon, mu ne ko, mu ne Cheikh Ibrahima: "Waaye yow nii ngay mel def say taalibe yi?" Mu ne ko: "Waaw, man de nii laay jëflante ak ñoom." Sëriñ bi ne ko: "Waaw, bu fekkee ne yow nii ngay jëflante ak sa taalibe, yow sa taalibe nu ñu lay toppee? Sa taalibe yi duñ la topp." Gis na sëriñ boobu noonu, li tax man la sëriñ dafa iñaan. Kon kooku lim am moom yéenewul ko ay taalibeem, yéenewul ko ay taalibeem. Moo tax dëgg-dëgg war nañ ci bàyyi xel. Nit ki la nga nekk ci moom te nga dund ko ci mbaax, dëgg-dëgg war nga fexe ba say àndandoo itam ñu jot ci. Loolu la yonent bi doon waxaat ne: "Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi." Kenn ci yéen du gëm Yàlla lu dul li nga bëggal sa bopp da nga koo bëggal sa morom. Baay bi mu déggee hadis bi mu ne hadis bu ragloo ngi nii, mu ne hadis bu ragloo ngi nii. Waaw, bëri na ñoo xam ne lañ bëggal seen bopp ak lañ yéene seen bopp, yéenewuñ ko seen àndandoo yi, yéenewuñ ko itam seen mbokk. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, nit ki la nga bëggal sa bopp, la nga yéeneel sa bopp, yéene ko itam say mbokk. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen du gëm Yàlla lu dul li nga bëggal sa bopp da nga koo bëggal sa morom. Su ko defee foofu la ñuy tënkee suñu nasiha yi. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp ak njub. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadri miqdaari azim.
يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع، وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرفه، فمثل رسول الله لم يحظ مجمع.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.